Di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Oustaz Babacar Signane la ci daara ji, waaye di indi suma xalaat ni ko ab Sénégalais bu nekk sañee bu réewam tollee ci bànneex wala mu toll ci ay jafe-jafe. Njuumte yépp ngeen nangul ñu ko ci seenu mbaax ak seenu mat yéen. Li nga xam ne moo xew, danaa def benn rétrospective, muy deltu ginnaaw ci mbirum Ousmane Sonko ak Sénégalais yi, ci mbirum état ak Sénégalais yi, ci mbirum sëriñ si ak Sénégalais yi. Mbirum Ousmane Sonko ak Sénégalais yi dafa jóg 2014, kenn xamu ko, dugg Assemblée nationale ci plus fort reste, def fa liggéey bu mucc ayib, am ay Sénégalais yoo xam ne convaincre na leen. Ñu dem élection 2019, ci nattale yiñ fësal ñoom nguur gi, ñu ne moo jël troisième, ñu ne moo jël troisième. Kon troisième am boobu gisuñu woon ne dañoo waxoon ne li fi Karim Wade nekkul moo tax. Kon nanguluñ ko sax troisième gi ci anam bu crédible. Li Khalifa Sall demul moo tax. Ngir lan? Mooy nanguwuñ ne troisième bi anam bu crédible la, parce que ñaar ñooñu buñ demoon mën naa am sax du jël cinquième. Ñu tegal ko nag ay épreuve yu nekk ci kanamam, muy jéggi yépp, di taañaañal, di gën di yee Sénégalais yi, Sénégalais yi di ko gën a dëgmal. Biñ génnee élection 2019, ñu topp discours am, wax ne buñ ko seetaanee kat mën naa gën a progresser, te kon dil bii ñu nas ba yow mi nekkoon deuxième ñëw fekk si ma, nga xam ne liñ bàyyi xel mooy yàkkal la bu ñu demee ba 2024, moom mën na koo xajamal. Kon nañ ko tegal dil. Ñu tegal ko ay dil, tegal ko ay sos yoo xam ne yu ñu créé rek la teg la teg. Biñ ko tegee noonu ba pare, daal di ne nag amul benn risque, ndax koo xam ne troisième place bi mu jël nekkul lu crédible, mën nañ ko jël faagaagal ko comme ni ñu def Karim Wade. Coow li du passé 3 fan, xumbeel ga Karim Wade amoon sax du ko am. Loolu mooy seen calcul bopp. War nañ koo mën a def ni ñu defoon Khalifa Sall, coow du jib. Ci saa si rek dañoo déparé jalgati ay loi yu bare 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 bare, procédure yu bare ñu jalgati ko. Waaye biñ ñëwee, wax dëgg Yàlla, ñu fekk fa loo xam ne yaakaaruñ ko woon. Ne ah, kon nañ ba tey garaawut, nañ dellu jaar ci yi ñu war a jaar rek, seeraas la jëm. Foofu ñu def li ñu bëgg a def, ñu gis benn détermination ci Sénégalais yi, benn forte mobilisation boo xam ne ñoom mësuñu ko gis ci Sénégal, violence boo xam ne mësuñu ko xalaat ci àddina, ñu daw wëqët ci anam goo xam ne mësuñu koo dawee ci ab dossier. Loolu mooy xew-xewu 2021. Foofu nag Sénégalais yi dañ daan wax ne bu dul woon ak ñun Ousmane, patriote yi dañ daan wax ne bu dul woon ak ñun konoon faagaagal nañ ko bu yàgg. Ousmane da daan wax ne bu dul woon ak yéen Sénégalais yi faagaagal nañ ma bu yàgg, konoon tooguma fii di wax. Sun borom ne pat ne baax na, ndax sa borom dafa bokk ci ay sunanul kaw niyaam, buy def dara di ko séq ak nit, léeg-léeg da ciy roppi, da ciy rocci loxool képp koo xam ne man ëllëg mën ngaa taxaw ne man la. Danay def noonu. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam da koo xañ ñaari waajur ñoom ñëpp. Fi mu tolloon ñu ta fi mu soxlaa, fi nit soxlaa ku ko taxawu, Kenn ci ñaari way juróom yi fekkewu ko, ba ci Aba Talib fekkewu ko. Ba tey boo jëlee yent Yàlla Isa, la même chose. Boo jëlee yent Yàlla Moussa tamit, même noonu. Ndax al man nu gi doomu aadama nga xam ne dafa bokk ci ay jikkoom, muy bu dul woon ak man nangam, loolu léeg-léeg suñu borom da koy dindi ci doxalin buy doxal ak doomu aadama ak jaamam, da koy dindi, day dindi loxo yooyu. Léegi ñuy dem, boo génnee 2021, nga gis ne mbooloo mi gën naa bari, détermination di feeñ ci discours yi ak mobilisation yi. Dégg nga de, ñu ñëw ba 2023, ñu def loo xam ne xalaatuñ ko woon a def, ba mbooloo mi gën a néew, ba mbooloo mi gënee néew, xalaatuñ ko woon a def. Ñu jéem lañ defoon ci 2010, 2021, ba léegi defaguñ ko wala amaguñu résultat bi. Te pourtant mën naa am sax, gis nga dégâts matériels yi am diggante 2023 bii nii amul woon 2021. Waaye nag résultat ba ñu amoon ca 2021 amuñu ko ci 2023 bi. Foofu nag il faut nit ki nga xam ne ab jullit la xalaat Yàlla, xam ne Ousmane nañ ko ñaanal suñu borom dimbali ko ba mu jot ci réew mi ëllëg. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, nekk ay patriote, nekk ay sénégalais, bëggoon ko takkal buumu njaam ci doxam, mën naa am suñu borom buum boobu la bëgg a dagg. Mooy buñ ko ci génnee 2021, génne wat ko ci 2023, mu dem élection gañe kat, dañ naan ko bul ñu fontoo, bu dul woon ak ñun nangam, bul ñu fontoo. Ana Yàlla. Waaye tey buñ defee li ñuy def yëpp, suñuy pexe yëpp jeex, suñ borom ci kattanam ak nammeelam génnee ko foofa, dana gën a am liberté diggante moom ak sénégalais yi, diggante moom ak sénégalais yi. Léegi nag ma ñëw ci ndaw ñi nga xam ne maa ngi gis ñu ci bëri di attaquer sëriñ si. Man maa ngi door a xam ne inconscient bu mat sëkk ñu ngi ci biir ndaw ñi nga xam ne ñi ngi xeexal projet bi. Immature bu mat sëkk tamit maa ngi door a xam ne bëri na ci biir ndaw ñi nga xam ne ñi ngi xeexal projet bi. Ñun kat ñooy wax ne France dafa jël buumuk njaam takk ko ci suñu dirigeants yi. Xam nga lan moo tax France man loolu? Mooy bu méttee, dirigeants yi dañuy dem ci ñoom, ñu am fu ñu leen xettali, bu neexee ñu ñëw taxaw. Ñun ñu taxaw ba tey. Ñun dañuy wax ne kilifa diine yi, ordre yi ñuy am ci suñu njiit yi dafa war a dakk. Bari ci yéen dañ koy wax. Waaw, léegi yéen nee ngeen da ngeen xeexal projet boobu noonu. Yéen wuru même bu kilifa diine bëggoon a jóg wax sax, da ngeen ko waroon wax: "Hey, déedéet, sa yoon nekku ci, bàyyi ñu, ñun xam nañ li ñuy xeex, mën nañ koo xeex te danañ ko xeex." Su ko defee bu ëllëgee ki ngeen xeexal ba fal ko dëggul am genn kilifa ku dul yéen, yéen dong ngay kilifaam, yéen dong lay rendre compte, yéenay nekk kilifaam. Ñi ci des ñëpp dafay maslaxa ak ñoom, waaye yéen dong fu mu dem yéen a ko fay tax a dem, fu mu toog yéen a ko fa bàyyi, lépp lu muy def yéenay tax, yéenay doon kilifaam. Waaye saa bu ngeen créé geneen kilifa, boo ëllëgee mu def kooko kilifa, bàyyi leen yëpp. Kon man dama jàpp ne bu kilifa diine bëggoon a jóg wax sax ci situation bi, da ngeen a waroon wax: "Déet, déet, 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 bàyyi ñu rek ñu dem ba ñu dem", ndax yii moo fi nekkoon. Bu Senghor bëgg na faagaagal Ablaye Wade, da ngeen daan jóg ne déedéet. Bu Ablaye Wade di ñëwee nag, danaan ñii ñoo maa daan xettali ëllëg ak Franc ak tubaab yi. Bu Ablaye Wade bëggee faagaagal Idrissa Seck, da sëriñ si ñoo daan jóg ak tubaab yi. Bu ëllëgee bu Idrissa Seck toogoon tamit, ñooñu lay déglu, du leen déglu yéen. Bi Ablaye Wade bëggee faagaagal Macky Sall, sëriñ si jóg ak tubaab yi. Bu Macky Sall toogee, sëriñ si lay déglu, ñoom lay jéem a satisfaire ak tubaab yi. Waaw, yéen loolu ngeen wax ne moom ngeen fi bëgg a jëlee, loolu ngeen wax ne moom ngeen fi bëgg a jëlee ba pare, tey affaire bi xaw a métti métti rek, yéen ñëpp ngeen ku nekk taxaw di saali di saaga sëriñ si, nanguwu ñoo wax. Lan la ñuy wax?
Ak est-ce que ñun waroon nañoo d'accord ñu wax? Bu fekkoon ne ñu conscient lañu, est-ce que ñun waroon nañoo d'accord ñoom ñu wax? Ndax ñoom bu ñuy wax, mën naa am dañuy waxal Yàlla dong ak ñun. Waaye ki nga xam ne moom moo, maanaam moo tax ñuy wax, bu demee ba toog satisfaire sëriñ si, ab minorité lañu ci biir réew mi, satisfaire leen, ay quelques kër rek lañ, moo gën a yomb satisfaire population bi yëpp. Su boobaa, comme ba mu méttee dañ leen a woowoon ne leen kaay leen intervenir, bu leen satisfaire, yéen bu ngeen bëggee yëngal tamit, ñoom it dañuy jógaat intervenir, ñoom it dañuy jógaat intervenir, parce que ki ngeen fal, bañ ko naree faagaagal, ñoom ngeen xooxoon ñu ñëw wax. Kon yéen tamit ñoom duñ seetaanaat ngi ñu wax ba kooku àgg fa mu bëgg a àgg, yéen ngeen bëgg a yëngalaat, ñoom ñu toogaat croiser les bras. Sëñ bi, affaire bi nañ ko seetaat. Gis nga, ab xeex boo ko dee xeex, da ngay conscient, da ngay am maturité, da ngay conscient, da ngay am maturité ba pare tamit nangoo subir. Mais nii ngeen bëgg a doxalee nii, lii du xeex, te nit ku mat du ko def. Yéen a wax ne depuis Sénégal di Sénégal ba léegi seeni àq dañ koy, kenn faalewu leen, yéen ndaw ñi, kenn respecté wu leen. Yéen ngeen jóg di xeex loolu ba pare, ngeen ne léegi bi ngeen demee di xeex daal ba affaire bi métti, da ngeen di jëliwaat ña nga xam ne nañ daan doxalee moom ngeen bëgg ñu continuer ko doxalee ko. Kon yéen tee ngeen a démissionné, tee ñoo démissionné ci xeex bi kon te toog yi seeti leneen. Il faut ñu jëfandikoo sunu bopp yi, il faut ñu jëfandikoo sunu bopp yi te xam ne mënut di neex rek, day métti, te bu méttee dañ ko war a muñ ba pare am détermination, am détermination, am leen détermination, nañu am détermination ci xeex bi. Donc lii bokk na ci li ma bëggoon a partager ak yéen. Quant à gouvernement bi nag, mi ngi ci logique am, mi ngi ci logique am, mais li muy daj ñun dajuñu ko ci xeex bi. Moo ñu gën a tëli, moo ñu gën a sonn, moo ñu gën a lim yàqule, moo ñu gën a bëgg a dee fuuf. Waaye mi ngi koy tenir formellement ci kaw nii, mi ngi koy tenir. Ñun nag ñoom, ñun ñu ngi leen di bëgg a rey ñoom ba pare, ñoom ñuy wane ne dara jotuñu. Ñun ñi nga xam ne ñoo leen di bëgg a rey di yuuxu. Immature la de. Donc loolu mooy kàddu yoo xam ne bëggoon naa ko yëkkati, di baalu ñëpp xàq, di soññ ñëpp. Sénégal gi sunu Sénégal la, nañu jóg xeex ba teg Sénégal ci loxo yoo xam ne ñun ñoo ko ca teg ak lu ñu ca mën a fekk, parce que loolu lañ wax. Kon nañu assumer suñu responsabilité. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.